Man mii Saa Ngoné Birame Jigéen mënumaa wax lu rëy a rëy a rëy ak lu garaaw a garaaw ba tax Donald Trump lu mu waru ta def mu def ko. Gis nga, nit da ngay wax dëgg. Buse sànq dafa am wax bu mu wax, delluwaat ci ginnaaw. Sànq sa audio bi daf ko defaraat, muy audio bi nga teg. Dëgg la, Amérique dëkk la boo xam ne nit du dox mukk ci àddina ñu lay laaj kayit, parce que Amérique dëkku immigré la te nit ñi fi ne dafa rax. Amérique amul origine, moo tax ñi nga xam ne ñooy origine yi dañ leen di fay, ñooy indien yi. Tey duñu dox gis nit ku ñuul rek ne ko dëkkoo fi, laaj ko kayit. Buñ ko laajee kayit, mën na nekk américain bu fi juddoo te mën na leen suu. Waaye dama la ne jamono bii loolu commencé na, commencé na Texas. Démb bi Donald Trump signé décret bi, commencé nañ ko Texas, commencé na fa, commencé na Chicago, te mi ngay daanu sa New York. Déglu leen ma de, yéen tim ummi, tim ummi, xale yi ummi yi, xale yi nga xam ne ummi rek ngeen di topp, déglu leen ma. Man Saa Ngoné Birame Jigéen, man nag ndeysaan li ma leen di jëriñ kenn mësu leen ko jëriñ, yéen waa Nicaragua yi, xam ngeen loolu. Moo tax live bu ma ne salaamaaleykum di waxtaane Nicaragua, ku doon nelaw di nga yeewu, ku ci yeewuwul sa yaay dina la woone la jugal déglu mbaaya, ku ci liggéey sa yaay dina ko copier wala sa jabar tegal la ko ne la mbaayaa ngi wax, parce que xam ngeen ni li may wax mooy dëgg. Duma leen neexal, duma leen jay. Nit bu nekkee ci loo xam ne nii xamul, danga koy xamal, rawatina yéen ñi nga xam ne yéen a ñëw ci dëkk bi, ay xale ngeen nekk Sénégal, ñu ci bari amuñu éducation, jànguñu, demuñu école, xamuñu àddina, xamuñu dara, parce que Afrique lañ ne, rawatina Sénégal. Boo fi nekkee doo xam dara. Ni nga juddoo màggee ko, fekk sa yaay, sa papa, sa waa koñ, say mbokk di ko doxee, dëkk ba di ko doxee, noonu ngay doxee. Xëy nag di liggéey marchand ambulant, wala ngay maçon, wala ngay manœuvre, wala ngay dawal seret, ba Yàlla ubbil la xéewal, ubbil la wërsëg, nga denc ko. Yaay xamul ni denc nga, baay xamul ni denc nga, tante xamul ni denc nga, koñ ba kenn xamul ni denc nga. Ñu ci bari dugg nañu Amérique gii, ba ñu defee vidéo ne ñu ngi Amérique, seen waa koñ dañoo choqué, parce que musuñu woon xalaat ni ñii denc nañu paasu Amérique. Ñu ci bari dugg nañu ci Amérique gii jaar ci Nicaragua, seeni mbokk dañoo tiit, seeni waa koñ tiit nañu, seeni xarit tiit nañu, parce que musuñu xalaat ni ñiy denc nañu xaalis bu mel nii. Donc nag su dee dangaa denc sa xaalis, dégg rek ñu ne la Amérique ubbi nañ seeni porte, loolu leen fi indi de. Nee naa la am na ñu ci bari ñoo xam ne tey ñu ngi biir Amérique gii, suñ leen ne woon bu ñu ñëwee coono bii la ñuy daj, barke alxuraanu karim, bu paas bi nekkoon 100 000 duñ ko paas di ñëw. Am na ñu jaar Nicaragua fay ay millions dugg ci dëkk bii, buñ leen ne woon bu ngeen ñëwee dugg Amérique, coono bii ngeen di daj, procès bii ngeen di daj, asile, working permit, doo am foo dëkk, di taxawaalu ci mbedd yi, Donald Trump ñëw ñu naan di ngeen toog ak du ngeen toog, fitna googu, bu ñu leen waxoon ne 100 000 francs ngeen di paas dugg, du ngeen ko def, parce que ñi leen indi, ñi leen jaay billet, dañ leen nax. Te sénégalais da ngeen bëgg ku leen di nax. Yéen nii ngeen bëgg. Bu dee diine dañ leen di nax, bu dee aada dañ leen di nax. Yéen sénégalais bu ñu leen naxul sax da ngeen di jooy di woo ku leen nax, parce que bala ngeen di kontaan foog ñu nax leen. Moo waral tey nga dégg ñu ne Amérique ubbi na, ñëpp mbambax dem. Waaye ñi nga xam ne ñoo leen dugal ci Amérique gii, jaay leen billet, buñ leen waxoon leeralal leen ne leen Amérique du Sénégal, Amérique melul ni pël Fuuta bu jóge Guinée ñëw wàcc Ndakaaru, lal sa palaatu mango wala def sa palaatu sump wala xóoyal say beñe di ko jaay. Amérique yoon la, bala ngay liggéey da ngay am këyit, bala ngay liggéey da ngay nangam. Barke alxuraanu karim, buñ leen ko leeraloon tey du ngeen paas bay ñëw fii.
Te pourtant nag jamono yi nga xam ne yéen a ngi ñëw, man ba ma sampee sama live di leen ko leeral naan leen hey, def leen ndànk, dëkk bi boo ñëwee lii ak lii moo am, da ngeen ma sàjjal, yàq ma lu mel ni keteme, di ma laay fal, di ma wax lu ne, lu ne ngeen yekk ma ko. Ma ne leen lii yëg lii yëg lii yëg lii yëg lii yëg yëpp dina am. Lépp lu ma leen waxoon tey jii am na. Lépp lu ma leen waxoon ni di ngeen fa jaar dina am. Lépp lu ma waxoon ni dina xew dina xew. Mooy lii. Te saa bu ngeen génnee ci phase bi, phase bi mooy ñëw. Xoola fi ngeen commencé. Maa ngi Maroc, fan lay jaar? Maa ngi Capacola, maa ngi kër Mama Africa, fu may jaar, fu may nangam. Loolu lañ njëkk commencé di ko waxtaane. Ñu pare. Maa ngi ci kaa bi, dañ ma laaj xaalis, dama war a dugg, lu may wax, adresse laa bëgg, ñuy coow coowi adresse, ñu pare. Maa ngi fii, aw ma fu ma dëkk, aw ma fu ma nangam, damay fanaan ci mbedd yi, aw ma kii, dimbali wuñ ñu, anciens yi baaxuñu, ñu ne bu jeexee problème yi jeex, ñu pareeti. Maa ngi nii, am naa working permit, am naa nangam, asile laay dugal, am naa fu may jëlee working permit, fu may jëlee kayit, amuma liggéey, ñu pareeti. Ñu xëyati nag, Donald Trump ñëwati. Fi mu ne fàtte nañu Cappacola, fàtte nañu Mama Africa, fàtte nañu liggéey ya, fàtte nañu kër ya. Ñu ngi xool naka la ñuy muccee ci Donald Trump. Donc nag soo nekkee ci circonstance yooyu nga xam ne étape sur étape la, da ngay déglu ku lay wax wax bu metti, waaye doo déglu ku lay wax wax bu neex. Liir bu feebaree mu soj, bakken yi fat, yaay ji su ko bëggee dimbali day muucu bakken yi wala mu bës ko. Muucu boobu mu muucu bakken yi, liir bi day jooy di yuuxu. Su amul xel sax danaan sama yaay daf ma bañ. Waaye bu yaay ji muucoo bakken yi ba ñandaxit bi génn, da ngay gis liir bi day tëdd nelaw nelaw yu neex. Mais bu yaay ji muucul woon bakken bi naan su ma ko defee nii sama liir bi day jooy, kon du ko def loolu. Da ngeen toll ci étape boo xam ne actuellement Boucher Ketchup daf fi wax sànq, moo tax mu daw. Boucher li mu wax ne leen da ngeen dugg, ñoom ñoo leen woo, ñoo leen jël, ñoo leen bëgg ngeen ñëw, ñoo leen jox seeni këyit, ñoo leen accepté, kon mënu leen génne. Déedéet. Border bii ku fi jaar du ka ni dañ la ne duggal rek, ñoom ñoo la accepté. Dama ko waxoon fii, waxaat ko. Border bi yéen Nicaragua da ngeen ciy soog a jot. Border bii Nicaragua dañ ciy soog a jot. Waa Brésil ñoo fi njëkk a jaar, daan jóge Argentine. Suñu jóge waan Brésil ak Argentine di dox 6 weer, jaar ci forêt su Panama bi, di dégg gaynde yi, di dégg bukki yi, di dégg dinosaures yi, di dégg ñamala yi, di dégg ciili yi, montagne yi naaw, jinne yi tëb, rab yi tëb, ñëpp di yuuxu, ñuy dox ba seen tànk yi di xar. Buñ la koy nettali da nga yuuxu. Yéen Nicaragua da laal daju leen dara. Waa Brésil yi nga xam ne ñoom daj nañ dara, bi ñu ñëwee dañoo xam li ñu daj ak coono bi ñu nekkee ak dëkk bi ñu nekkee, ñu ñëw toog jàpp seen ñàmbur, toog fi ñu war a toog, liggéey seen liggéey, kenn déggu leen. Taluñu live, taluñu TikTok, demuñu Times Square, mbabooruñu, ambiance suñu, parce que ñoom dañoo xam fi ñu jaar. Bi ñu ñëwee ba dugg ci dëkk bi it, dañ leen daan jàpp di leen tëj ci kaso yi. Biñ leen daan tëj ci kaso yi, booba nit ñi bareewuñu comme yéen ni ngeen baree, comme Nicaragua ni mu baree. Booba siiwagul noonu, ñi ñee deen ñëw benn par benn. Américain yi am fuñ leen dugal, parce que ku jéggi border bi criminel nga. Loolu loi Amérique la. Criminel googu nga doon nag dugg Amérique, Amérique nga xam ne duñu bàyyi dara. Boo sawee ci mbedd sax duñ la bax, dañ lay jëndal ticket, duñ la ko may. Amul xaw ma ko woon, amul Afrique laa jóge, amul nangam. Keroog ba ma wàccee Amérique 2008, taxaw ci mbedd mi di saw, policier bi taxaw sama wet, ma foog ni day saw, mu bàyyi ma ma saw ba pare. Mu ne ma loo doon def? Ma ne ko damay saw. Mu ne ma sa ka anamu? Ma ne ko ndox maa ngi nii, ba won ko ndox mu taa foofu. Ma ne ko lii yëpp maa ko saw. Mu ne ma sa carte d'identité. Ma ne ko pour lan? Mu ne ma parce que waroo saw fii. Ma ne ko Afrique laa jógee, dañuy saw ci mbedd mi. Mu ne ma this is not Africa, this is United States of America. Mu ne ma fii du Afrique, fii Amérique la. Ma wax dëgg, tëb mu tëb bindal, fexe ba bindal ma ticket. Kon ñooñu duñu bàyyi. Ñooñu bu ñu voté seen loi, Ne képp ku jaar ci yoonu ci border boo xam ne nii frontière la, nga bëtt ko dugg ci sañu dëkk bi, criminel lañ lay jàppe. Ba pare defuñu la crime bu ndaw, crime fédéral lañ la def, FBI ñoo koy lijjanti. Donc tey soo ñëwee, comme waa Brésil yi yegg si woon, dañ leen daan jël di leen tëj ci kaso yi 3 mois, 4 mois ba un an. Am na sax ñoo xam ne def nañ fa 2 ans. Ñu soog leen, ñi ci am sens, ñu bàyyi leen, ñu wut asile, ñu wut loo xam ne nii histoire boo xam ne day tegu, boo xam ne bu ko juge déggee wala procureur déglu ko wala agence immigration déglu ko, dina ne kii war naa ko mën a bàyyi. Du koy dama ñëw ni Ousmane Sonko da doon daa demoon Sweet Beauté, Macky Sall ne ko da nga violé Adji Sarr, Ndeye Khady Ndiaye taxaw nii wax lii, Sonko ne génn leen nañu ko gatsa gatsa mortal combat, ñu taal Auchan bi ci Mbuur, génn nii taal Auchan bi ci Nord Foire, sama yaay yenu biteelu dëwlin ba, sama maam yenu saaku ceeb ba, xale yi ñu jox leen ku nekk benn keesu dëwlin ak saaku suukar ak mbiskit mi ñu dugal ko ci kër gi. Histoire yooyu waa Brésil daanañu ko wax, dañuy wax histoire bu tegu te teewul dañ leen téye ci kaso bi parce que dañ leen considéré comme ay criminel, parce que dañoo jéggi border bi. Nicaragua gi nag bi mu xewee, àddina bépp a fàq, du Sénégal kese. Mauritanie njëkk a fàq ndax ñoom ñoo xam Nicaragua gi, ñoom lañ ko xamal. Ñoom Mauritanie gépp dugg def seen délégation, naar yi sol seeni mëlfa ak seeni garambu bu rëkk seeni xayma, yenu seeni paanu soow, dugg dugg bu rafet, boole ko pat. Ñu ñëw, ñii ñu jàpp leen, dugal leen ci kaso yi, ñii ñu def fa un mois, ñii 2 mois, ñii 3 mois. Ñu waxe asile boo xam ne ñoom Mauritanie, parce que américain soo koy wax asile, soo koy wax coow, coow la nga koy wax moo la ko gën a xam. Américain yi li ñu xam ci àddina bi, américain yi li ñu xam Sénégal, Ousmane Sonko mi toog Sénégal sax xamu ko ak Jomaay. Lépp lu la réer ci àddina, américain xam na ko. Fuy tàkk xam nañ ko, fu am jàmm xam nañ ko, fu am riir xam nañ ko, fu am coow xam nañ ko, fu ñu war a am asile xam nañ ko. Keroog ba Mauritanien taxawee wax seeni coow, wax li tax ñu leen di may asile, bëgguma ko tudd parce que respecté leen moo tax dañ leen ne nangul nañ leen ko. Ñii am nañ, ñii amuñu, parce que du ñëppay dugalandoo am. Ñu dugg ndànk, Mauritanien bu baax ñamal ko sénégalais, sénégalais cof ci ndànk, dugg ndànk, ne sa ne caraax, génn woo ay mbokkam ne leen fii ngeen di jaare. Mbokkam ya dugg woo seeni xarit, ñu taal TikTok yeeg réseaux sociaux yi. Ku tuddoon Lamine Ndiaye wala Lamine Diop def Lemzo America, ku defoon drapeau Sénégal dindi ko def drapeau Amérique, ku tuddoon Matar def Maxu America, ku tuddoon Maguette def Max America, ñu koy jongante. Xale bu jigéen bu tuddoon Faatu def Fatouche America, ku tuddoon Nabu def Nabzo Zeyna America, ñu koy jokkalante, boole kook nag di waxtaan nag, di ràccu nag ci TikTok bi nag, ci ñoo xam ne nee nañu dañuy wut si asile. Mooy waral ni bi ngeen di ñëw ak bi ngeen di dagg paas ak bi ngeen di jël ci yoon wi départ pour ñëw, amu leen ku leen conseiller. Waaye Mauritanien yi nga xam ne dañ leen wax yoon wi ba ñuy ñëw, dañ leen conseiller parce que dañ leen ne kuy yoddu sëqat te Amérique boo fi ñëwee di wut si da ngay nëbbatu, ndax américain bëggul attention, américain bëggul attention, bëggul kuy wanewu. Boo ko weddee laaj ko waa ji moom TikTok. TikTok dafa ñëw fay Facebook, fay Twitter, fay Instagram, fay réseaux sociaux yëpp. Ñëpp naan am tik indil toog, am tik indil toog, am tik indil toog. Américains yi gis ni kenn mësu leen a dominer, waaye am na ku leen dominer ci réseaux sociaux muy waa TikTok. Ñu indil ba waa ji problème, ne ko da ngay jaay TikTok wala nga tëj TikTok biir Amérique. Te xam nañ ni buñ ko tëjee fii ci Amérique, yeneen dëkk yi dañuy roy américains yi. Waa ji woo Donald Trump, félicité ko, ne ko invité ma, damay ñëw ci sa programme bi. Donald Trump invité ko, ne ko mayaat naa la 95 jours. Donc américain looy jëflanteeg moom da nga koy def ci diplomatie. Mauritanien yi ñëw dañoo dem ci diplomatie. Tey déggoo benn Mauritanien bu jaaxle ci toogu Donald Trump bi, déggoo benn Mauritanien boo xam ne dañu naan Donald Trump signé na bill muy taxaw naan kii daa soxor ak kii daa bon, parce que xam nañ fi ñu war a toog, xam nañ li ñu war a def, xam nañu la ñu war a dugal, xam nañ dëkk bii ñu ne.
Waaye yéen Sénégalais yi ñëw, salaamaaleykum, maaleykum salaam, ngeen léttu ni maam Yàlla firima taxaw Times Square naan maa ngi nii Times Square di photo wu di nettali nag seeni histoire ak fi ngeen jaar ci Californie. Koo xam ne nee na dafa war a wut ndimbal parce que dëkk ba mu jóge dañ koy rey, moo tax mu daw làqatu pour sauver bakkanam. Yow nga daw làqatu si pour sauver sa bakkan, nga ñëw di jëm di jóge ca dëkk ba ngay jóge, filmer sa yaay, filmer sa papa, filmer kër ga, filmer aéroport ba nga ne dëkk boobu ñoo la bëgg a rey, jaar ci aéroport bi, joxe sa passeport, joxe sa billet, wane ko, ne leen foo jëm, ñu ne la foo jëm, nga ne leen maa ngi jaari Espagne, su ma jógee Espagne damay jaar Turquie, su ma jógee Turquie maa ngi wàcc dëkk bu ñu naan Nicaragua. Loolu yëpp nga filmer ko. Bi nga wàccee kër Mama Africa, nga waroon a nëbbatu, nga wane Mama Africa. Booy yéeg ci pont bi yaa ngi filmer, sooy yéeg ci montagne yi yaa ngi filmer. Bi nga ñëwee ba ci camp bi sax da nga koo filmer, boole kook sañse, tekk 100 ndomb, juróom benn ndombi béy, juróom benn ndombi xar, juróom benn ndombi nag, takk juróom benn béjjën ak ñeenti béjjën ak kii. Boo ñëwee ba ci camp bi, bu la tubaab bi xoolee ne la lii lan la, visiter la, parce que dañ lay visiter. Nit ku ñuul nga, xamuñu lii lan la. Ñëw nga def délégation, yegg si nga, da lay visiter. Bu la visiter, gis li nga takk, day foog ne ay dorog nga ci def, parce que espagnol yi nu ne la ñuy takkee dorog, nu ne la ñuy làqee dorog. Suñ la laajee ne la lii lan la, nga ne leen giri giri from Africa, ñu jël ko takk, ne la du dugg, daa di koy téye. Xool sa saak, gis ci ay yére, nga lem jiin ya nga gën a baaxle, lem yére ya nga gën a baaxle, gàddu ñaari iPhone, iPhone 14, iPhone 15, boole ko say dàll, te ne da nga daw làqu. Waa léegi yow boo ñëwee ci dëkk bii, ñu jàpp la, téye la, dugal la ci seen camp yi, parce que camp yi ku fa jaar ku ne ba ñu bàyyi la, nga war a xam ne ñii neewuñu ma kaay dugg nga toog. Kali nee naa la camp yi ñu jaar ñoom ba dugg, ñi jaar Nicaragua, képp ku jaar Nicaragua, camp bi nga jaar ba dugg, monot yañ la monot, oto yañ la dugal ak fa ñu la dugal soog laa bàyyi pour nga génn di mën a dem New York wala Atlanta wala Chicago wala Texas. Boo fa jaareek agence ya la téye, xeetu ponkali nit ya la ponkal.
Ak camp yi boo fa jaaree dañ lay mën.
Nee naa la kaaya.
Camp yi boo fa jaaree dañ lay mën.
Déggoo ma, am na ñoo xam ne dund nañ ba dee ay Sénégalais te kenn mësu leen a monote. Ba ñu ñëwee ci camp bi lañ leen monote. Loolu li may wax mi ngi ni xam waaw. Dama ne am na ñoo xam ne dund nañ ba dee, dund nañ ba dee, dund nañ ba dee ba jóge Sénégal te kenn mësu leen monote, kenn mësu leen dugal kaso, kenn mësu leen tëj. Keroog ba ñu jaaree ci camp wu Amérique yi lañ leen ko defal. Loolu moo lay won ne la ñii du question ko ni dama ñëw ñu bàyyi ma ma dugg. Suñu la bàyyee nag mooy wane ni parce que da ngeen ñëw ngeen bari te dañ leen war a tëj comme ni ñu tëjee woon waa Brésil. Waaye dañu xam ne suñ leen tëjee pertement la ci ñoom, parce que koo tëj di nga ko jox mu lekk, di nga ko jox mu naan, di nga ko dëkkal fu courant di tàkk, di nga ko taalal AC. Ñu ne leen nag nañ leen jàpp ay prison, waaye duñ leen bàyyi, duñ leen rëccal. Wut leen kër goo xam ne fa ngeen di dëkk, ngeen toog fa ba ñu soxla leen. Su ko defee yow nga lijjanti adresse. Soo yoree adresse nga ñëw nga ni man kat kër Baye Niass bi wala kër New York gi wala kër nangam wala kër nangam mooy sama kër. Nga joxe adresse bi, ñu ne la demal. Te doo ko joxe ñu ne la demal, dañ la naan tegal sa juróom benn, sa 10 baaraam yi nga teg, ñu ne la ëlbatil, dugalal bi, dugalal bi, dugalal bi, nga pare ñu ne la ŋaaŋal, nga ŋaaŋ, ñu jël sa sampu, jël ba jël say tiflit, tàppe benn feuille boo xam ne nag lañ ci bind danga ko liirul. Waaye soo ko liiroon wala ñu traduire la ko wala nga xam la nekk ca feuille ba, soo ñëwee doo tal Facebook, doo tal TikTok, doo tal live, doo tal coow, doo tal xeex, doo tal jamante, doo tal taxawaalu ci ay mbedd, doo tal toogaayu 116, doo tal jaay ay fake, doo tal jaay ay sac, doo tal jaay bus. Di nga respecté li ñu bind ci feuille bi ba doo fi am problème. Léegi loolu su amee, Nga dugg ci dëkk bii Californie, ñu ne la demal nga wuti asile, nga wuti refusé. Californie, est-ce que xam nga espagnol yi ñoo ëpp ci ñu dugg ci Nicaragua border bi, ci frontière bi? Waaye dama la ne espagnol yi ni ñu jëlee frontière bi au sérieux, africain yi rawatina sénégalais yi jëluñu ko sérieux. Espagnol yi da leen jaral ba dañoo am ay ministre yoo xam ne dañuy ñëw jóge ba Mexique, ñëw toog di leen defal ay interview. Tey ñoom dañuy toog di woote ay réunion, ay association espagnole, di waxtaan, di wax Donald Trump li muy pare ak Donald Trump li muy nar ak naka la ñuy def pour régler ak naka la ñuy def pour toog ak naka la ñuy def pour mucc ci. Ñoom dañuy moytu de. Sénégalais yi dong ngay gis moytu wuñu, ñooy toog ci TikTok bi. Barki démb dafa am benn live bu ma kii, parce que da ngay jékki-jékki rek soo duggee TikTok mu sen la benn vidéo, mu am live boo xam ne benn live la ñu dagg ko, sénégalais yi toog di waxtaane waxtaan. Waaw, man de na ngeen def, sëñ bi, na nga def? Waaw, yéen a ngi ci jàmm, maa ngi ziyaar, waaye maa ngi ziyaar, seen émission bi neex na de. Xam nga dañuy gis live rek, xamuñu lu live live foo dégg waxtaanu immigration ñu dugg. Waaw, seen émission bi neex na de, maa ngi ziyaar. Ah, man maa ngi jaar ci border bi laa jaar, man maa ngi dikk, def naa fi 9 mois, man maa ngi liggéey, maa ngi man kay wala man ñaari liggéey, man bi ma ñëwee sonn ma, man nangam, man sama ñu jékki-jékki, waaye yow dugal nga asile, waaye man dañ ma bindal histoire. Hay, man histoire bi ma wax sax, man waaye bi ma ko waxal man sax kenn, waaye dama jékki-jékki bi ma waxalee, ma jékki-jékki sama benn xarit daal di may woo ne ma changel sa histoire bi. Californie, xamoo ndax agence immigration mi ngi ci biir live bi di la déglu, xamoo ndax FBI mi ngi ci biir live bi di la déglu. Californie nga naan dañ ma bindal histoire, dafa am ku ma fay mu wutal ma histoire ba pare, bi ma demee sama histoire bi dañ ma ko changé loo. Jékki-jékki ñu ne la waaye ko yow yaa ngi liggéey. Waaw, man sama këyit dañ ma abal këyit, man waa ji ma abal këyit, Ngor Njaay, Ngor Njaay ma abal këyit. Yaa ngi indil sa bopp problème, yaa ngi indil sa bopp Ngor Njaay mi la abal këyit, parce que ku la abal këyit loolu crime la ci dëkk bi. Tey bu la police jàppee wala sa liggéeykaay ñu find out que ni këyitu jàmbur ngay liggéeyee, tey bu ñu woowee police wala FBI wala immigration, ki la abal kayit day am problème. Loolu yëpp yéen sénégalais yi ngeen toog di ko waxtaane ci biir live, di ko waxtaane ci biir live ba nit ñi ràññee leen. Doyatul nag ngeen nekk Amérique gi di ambiance, di mbaboor, di gitangaas, di xeex, di xuloo, jaayum saaki nag ak jaayum féeki ak jaayum casque écouteur yi ak jaayum AirPod nag mel ni tulleeg màlli ci diggu New York. Ràññee nañ leen de. Dama ne Donald Trump, fu ñu ràññeewee El Salvador, fu ñu ràññeewee Mexico, fu ñu ràññeewee tikku Cuba, ràññee nañ leen fa. Moo tax ma ni bu leen déglu ku leen di jay ak di leen wax ne leen yëfi day yomb. Déglu leen ku leen di wax dëgg, ngeen moytu yéen sénégalais yi.
D'accord.
Est-ce que yaa ngi may dégg? Téléphone réseau bi day daw.
Waaw.
Dégg nga li ma wax?
Kii nga daal.
Déglu ku leen di neexal ak di leen wax. Man li ma leen yéene, kenn yéenewu leen ko. Man li may defal waa Nicaragua, barke alxuraanu karim, amul kenn ku dugg Amérique fii, dëkk Amérique, di ko defal waa Nicaragua. Man teraanga gi may defal ñi jaar ci border bi ci Nicaragua, ci jigéen ak góor, su ma ko doon wane ci sama Snap bi ak sama TikTok bii, barke alxuraanu karim, dinañ ne mbaaye mii ah. Waaye damay def te Yàlla tax. Jàmm ji ma am bay dund ci jàmm, nekk ci jàmm, di dugg Amérique ci jàmm, dëkk fa jàmm, bu ma sañoon ñëpp ci noonu la ñuy ne. Nit doo ko jay, da nga koy wax dëgg. Sénégalais boo ko jayee day bàyyeeku. Sénégalais soo ko jayee day bàyyeeku. Sénégalais soo ko waxul dëgg day bàyyeeku. Lu mu war a moytu du ko moytu, fu mu waruta dem daf fay dem, lu mu waruta def da koy def. Te jamono bii ñu toll di ngeen ne Mbaye waxoon na la ko. Kaliphone, dama la ko waxoon, Ne la Donald Trump dina signé ay décret, di nga ne Mbaye waxoon naa la ko te tey ñëwaat naa. Nee naa la, waxuma la janvier bii, waaye février bii di dugg, di nga gis lu musut a gis ci àddina biir Amérique. Di nga gis loo musut a gis biir Amérique te di nga ne Mbaye waxoon na la ko. Dinaa ñëw duggaat ci live ne la Kali, lu ma la waxoon. Du loo xam ne man maa ci mën dara wala maa ko dogal. Déglu ma.
Est-ce que du chinois yi ak espagnol yi ñii di def lu bon la ñuy dàq ji?
Du loo xam ne Waa déedéet, Californie, xam nga lu xew? Du question ko ni dañoo ciblé sénégalais wala dañoo ciblé chinois wala dañoo ciblé gambien wala dañoo ciblé espagnol. Xam nga kan la ñuy ciblé? Ki nga xam ne réglé wul. Waaye déggoo li ma la wax, ku réglé di nga mucc ci Donald Trump, mucc ci ay fitnaam. Waaye ku réglé wul doo mucc. Te sénégalais yi ñu ci bari réglé wuñu, loolooy problème bi. Te nee naa la Donald Trump février bii, fin janvier bii laa la wax, jàpp février, Donald Trump dina dëbb Amérique ba mel ni sungufu suuna. Donc tey soo toogee nag tëdd ci sa njegenaay, jëlal sama wax ji nga ne Pape Mbaye day nang noo ma mën a woowee baax na, loo ma mën a saaga baax na, loo ma mën a yekk baax na, nga ne ah, waxu Pape Mbaye bii, xaaral may bàyyi ci xel. Soo ko defee di nga am chance nga mucc. Su dee bëgg ngaa des ci Amérique gii, bëgg nga fee dëkk, ndax Amérique neex na neex goo xam ne nag, nañ waxante dëgg, mooy dëkk bi nga xam ne moom dongul la Yàlla may wërsëg, may ko teraanga goo xam ne nii tabar fa kàlla, macha Allah, boo fi xasee ba dëkk, dëkk boo dem dootu la saf. Kon tey moytu réglé, toog nag ñu naan la fii dara du xew, fii Yàllaa fi ne. Ku gëm ni Yàllaa fi ne, doo dagg billet di jóge dëkk ak dëkk di tukki. Da ngay toog fa nga dëkk, xaar fa Yàlla, ndax Yàllaa ngi fépp. Loo gëm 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 Yàlla, Donald Trump mii di defanteeg yow moo la gën a gëm Yàlla, parce que biñ ñee tey day dem waati, dafa ne duma waati, duma dugg ci palais bi tànk dew ma Virginia ca église bu mag ba jàkkaarloog suma borom. Donald Trump fajar la yeewu dem ci église ba ànd ak ay doomam, prêtre ba nekk fa, mu julli ca namu ca diineem, ñaan Yàlla ca diineem, njabootam ñaan ca diineem, mu tàggu Yàlla soog a dem ci biir palais bi. Kon nag foo ne Yàllaa fa ne, waaye jamono bii du jamonoy fii Yàllaa fi ne, jamonoy moytu la ak jamonoy xam fi ngay teg sa tànk. Lii nag su ma koy wax, jigéen ñi moom boolewu ma leen ci, jigéen ñi Nicaragua yi moom. Man moom su ma tëddee dinaa nelaw, parce que man jigéen ñi laa bëgg. Jigéen ñi gëm naa ni dinañu mucc ñu ci bari. Am na ci nag ay jigéenu Kooba Barajo, am na ci ay jigéeni Bambi, am na ci ay jigéeni wuyu yu ñëw yu dawul saala yaay ndeer ci Nicaragua gi. Am na ci sax koo xam ne nee na man la nopp moom. Dama koy waaj a takk, jigéenu Nicaragua. Waaye góor ñi moytu la, ndax da ngeen am fit.
Ñu tàggatoo.
Ummee ngi di.
Retaan naa ba sonn, maa ngi leen di ziar bu baax.
Ummi, xale yi yow la ñuy wër, ndax li nga leen li ñu bëgg dégg nga leen di wax.
Waaw.
Ah non, I am so sorry bu fekkee ne duma frustré kenn, parce que gis naa Max dem na, xaw ma lu tax mu dem, mais il s'appelle comment, Ketchup mu waroon na ma fee xaar.
Non, Ummi.
Ketchup moom.
Ummi, Max frustré wul ma ak Ketchup, man maa leen di tooñ. Yow nee naa la lii ngay wax, Ummi, man bu ma jóge woon Nicaragua mbaa ma jaar ci booda bi, barke Alxuraanu Karim, li ngay wax moom laay bëgg a dégg.
Mais pourtant wax naa tamit nañu moytu de, wax non, wax naa tamit nañu moytu de.
Yow da ngay dalal xel xale yi, da nga yow bëgg ku dalal seen xel. Yow fi mu ne dalal leen seen xel. Man nag waxkatu lu rëy li man wax naa lu rëy fi mu ne, siifar rek dalal xelu xale yi, réew mi yëngu. Waa Saaro kañ nga
Pourtant wax naa ci loi yi ñu fi def ak yooyu yëpp. Léegi nag dafa am loo xam ne maa ngi ko doon bind sànq ba tey. So pour Boucher Ketchup, j'espère que moom may dégg. Su ma déggul, Kali, s'il te plaît, info bi na nga ko jox. So moom nee na Amérique.
Président sax amul droit denaturalize la, maanaam bu ñu xësee ba jox la kayit, kenn mënatu ko nangu ci yow. Mu ngi nax boppam. Dafa am benn loi bu ñuy wax the Naturalization Act of 1906, 1906 la. Loolu moo leen may droit képp koo xam ne may nañ la kayit, ñu demaat dindi ko ci yow. Te effectivement am na benn office ci biir immigration boo xam ne loolu mooy seen liggéey. Amul woon ci dañ ko tëjoon ci régime bii nii, mais ci Trump ubbi woon nañ ko, te am na yeneen président yi ko fi def, mais ci Trump la gënoon a siiw, te ñoom dinañ ko ubbiwaat. So képp koo xam ne may nañ la fi kayit, mën nañ ko nangu. Amérique, ki fi juddoo di sànq li Pape wax sànq, ki fi juddoo nga xam ne fii nga juddoo, kooku dong la ñu mënut a nangu ay kayitam. Te Max, man bokkuma benn association, bokkuma association, nekkuma membre association, liggéeyaluma association. Lu may def dama koy def te Yàlla tax, te damay jéem ndax man munuma, kenn munul. Te dëgg la Pape, fii Yàlla rek moo fi nekk, dëgg la. Te xëy na tamit bu ñu jàppoon ne Yàlla Yàlla rek, danañ toog fa ñu suñu dëkk. Mais man dama gëm ne ci suñu destin boobu moo tax tey man ma nekk fii, keneen nekk fi, keneen dem Dubaï, keneen nekk feneen ak feneen, parce que nit ki moom lii sa destin mënoo ko échapper. Te effectivement Amérique mën nañ laa laaj sa kayit, te yàgg na am ci dëkk bi. Du ko ne Amérique da ngay doxantu rek kenn du la laaj sa kayit. Am na ci dëkk yu mu am. Bépp dëkk boo xam ne, état boo xam ne dafa frontière ak beneen dëkk, exemple laa lay jox muy ay Texas. Am na sénégalais boo xam ne en 2007, li ma lay wax, dañ koo refoulé. Ndax lan? Greyhound la jël, Greyhound bi taxaw ci border Mexico bi, ICE daf fay nekk, ñu laaj ko kayit, amul, noonu lañ ko déporté. Sénégalais toog na fii ci dëkk bi, sàccul, fenul, deful dara, liggéey salon, ñu ñëw ay doomam jàngi, ñu jël ko refoulé ko. Am na keneen koo xam ne kayitu Mauritanie la fi dugaloon, ba ñu ko bindee ne ko na génn dëkk bi, doomam dafa jàngi, jëkkëram liggéey, ñu woo ko mu dem rendez-vous, ñu jël ko yóbbu ko, refoulé ko, jaarale ko Mauritanie. Kon nag nit mën ngaa toog, doo dem doo dikk, teewul Yàlla bu nee da nga jeexal ci dëkk bi, da nga jeexal ci dëkk bi. Gis nga tey xale yi ñuy wax Nicaragua, Nicaragua, tant que ñoo ngi ci processus, ñoom ñoo ëpp sécurité ñi nga xam ne ñoo ngi toog fii ci dëkk bi am deportation depuis ay at, Pape, te kali te demuñu. Ñooñu la ñuy xool. Gis nga lan la ñuy njëkk a def? Dañuy xool ci seen système bi, képp koo xam ne da nga am deportation, sa last known address danañ fa dem. Suñu demee nag di wëri nit, képp ku ñu fa fekk koo xam ne amul këyit mu yem ca, mën na doon, mën nañ ko ci yóbbuwaale. Képp koo xam ne tamit def nga, commettre nga crime fii États-Unis, ñu tëj la, moo xam sàcc la, moo xam oui Oui.
Waaye ma chérie, ma chérie, ma chérie, Leeralal leen ne Amérique foo ne mën nañ laa xam nga dëkk.
Si, effectivement, foo nekk mën nañ laa xam foo dëkk.
Xam nga Dafa am benn problème boo xam ne sànq waa ji duggoon ci live Californie, li mu wax. Mu ne man maa ngi dëkk Texas, waaye New York laay lijjantee samay kayit. Xam nga loolu is wrong.
That's illegal.
That's illegal.
It's wrong. It's illegal. Yeah, it's illegal, mais am na ñu koy def.
Understand?
Si. Understand naa. Te côté boobu, ñi nga xam ne ñoo leen di defal ay histoire ñoo leen ci war a dimbale, parce que man traduiral naa ñaari nit yoo xam ne bokkuñu, xamantewuñu, en 2 jours, espace su 2 jours, te ñoom ñaar même histoire la ñu bind, la ñu indi détail par détail, ba avocat bi ne ma: "Yaa ngi fàtte ki ñu traduiroon yaa 2 jours?" Man ko mu ne ma même affaire bi la indi, même histoire bi. Avocat bi sax dagg na interview bi, ne ko: "Ndax dangaa xam diw?" Mu ne ko déedéet. Kon ñi nga xam ne ñoo ngi bindal sénégalais yi te dañ leen ciy fayeeku, di leen ci laaj ay 600, 700 dollars, boo demee bay fayeeku la ngay bind, na nga ci seet Yàlla, na nga seet Yàlla ci li ngay def. Nit ki bu fekkee ne kenn du ma ne kenn bindalal nit gratuitement, déedéet, ndax yow yaa jàngi woon, yaa jël sa temps, nañ naan Amérique time is money. Waaye boo demee ba ciy fayeeku, ngir Yàlla na ngay def, na nga ko jaarale ci yoon, mais bul bind rek jox ma Sàmba, bind jox ma Demba, te ñooñu mënuñoo liir. Ëllëg ñu dem am ci problème, yow nga foog ne mën nga cee mucc, ndax ñoom mën nañu dem ba wax ne diw moo ma ko bindal. Kon looy bind lu ne, na nga ko def ci sutura, parce que loolu c'est contre la loi. Na nga ko def ci sutura te bul inventé. Man bugguma di inventé nit. Man ku ñëw ci man, dama la naan waxal la nga xam ne mooy dëgg, ñu xool nuñ la ci mën a bindalee bind bu leer boo xam ne di nga ko comprendre. Ndax nit ki bu dee da ngay wax dëgg fii ba 20 ans, 40 ans, ku la yeewoon xaaji guddi ne la bés sàngam lii nu mu demee, da nga cay jaaraat ci wax ci, parce que la ngay wax dëgg la ci yow. Waaye nag Boo jëlee loo xam ne du dëgg te nag nee nañu fen buy nit kuy fen sax, ngeen baal ma si kàddu yi, danga ko teg ci ordre. Nit boo demee ba dara desul lu dul pour nga lay, ah yaa xayti la ngay lay, nanga ko jàng, toog ko, saytu ko, mokkal ko, ba ku la ko laaj nga mën kaa wax. Amérique mën nañ laa laaj say kayit. Yéen ñii di tukki ci aéroport yi, na ngeen moytu. Waaye nag du aéroport yëpp, ndax dafa am aéroport yoo xam ne dafa am bureau ICE yu fa nekk, bureau Border Patrol yu fa nekk. Yooyu bureau Border Patrol, képp ku ñu gis ko suspicious, te loolu dafa mës a nekk loi bi fii, mën nañ laa laaj kayit. Mais nag fii melul comme Europe, foo taxaw ñu laaj la kayit. Mais Pape, li mu wax sànq dëgg la. À partir d'aujourd'hui, na ngeen fagaru te jàpp ne dëkk bi dana mel noonu, parce que foofu la ñu toll. Dëkk bi léegi dañoo raciste, loolu moo fi am, te dañoo am président boo xam ne da leen may fit ba la nekkoon ci xolu nit ñi ak ci xelu nit ñi muy génn ci gémmiñu nit ñi, te duñu am dara luñ ci ragal. Jamono jooju la ñu toll. Kon na jamono jooju la ñu toll, dañuy moytu. Yow mi nekk Chicago, yow mi nekk Detroit, Milwaukee, Minnesota, Philadelphia, da ngeen ma déglu bu baax. Ci état yi fépp dana am raid ci week bi: Boston, New York City, Baltimore, LA, San Diego, San Francisco, Portland, Seattle ak Phoenix. Na ngeen moytu te ngeen fagaru. Ku ci am kayit, moo xam ci dëkk bi nga juddoo wala danga fi dugg légalement, say kayit na nekk ak yow à tout moment, wala nga photo ko ci sa téléphone. Na ngeen moytu bu baax a baax a baax a baax a baax. Te nag nit booy dem di wuti, soo demee ba xamatoo fa nga jëm, nga delluwaat fa nga jóge, du gàcce. Suñu mënul ñu jéem-jéem, mënuñu ñu delluwaat, moo gën ñu ñuy toroxal ci dëkku jàmbur. Max nag dama bëgg mu xam ne ñaari social sécurité moo am. Musuma dégg social sécurité boo xam ne liggéey kese nga ci man. Social sécurité ñaar moo am. Dafa am boo xam ne dañ koy tamponné, dëgg la, waaye boobu ñuy tamponné, lañ cay tamponné en rouge mooy yow munoo fee liggéey. Loolu ñaareel boo gisee étudiant bi nga xam ne visa étudiant la am, moom lañ koy jox, ne ko yow jàng moo la indi si dëkk bi, jàng rek nga fi mën def. Am na ñeneen ñuñ ko daan jox, mooy ñi nga xam ne dañuy takk jabar dugal kayit, boobu lañ leen di njëkk jox. Bu ñu jàllalee seen 485 bi, ñu xam ne jox nañ leen autorisation nag doog a liggéey, ci la ñuy changer beneen social bi. En général boobu mooy ànd ak conditional green card bu 2 ans bi. Loolu la. Képp koo xam ne tamit danga fi amoon green card 2 ans, balaa ngaa am bu beneen bi, bu unconditional bi bu 10 ans bi, nga tas ak sa jabar, ba tey mën ngaa continuer dugal kayit ci troisième année bi, mais dafa am ci ay conditions yu muy tegu. Ndax jigéen boo nekkal mu lay saaga sax, di la maltraité sax, yow yoon may na la nga am kayit. Employé boo am ci dëkk bi mu la doon torturer, di la saaga wala téye sa fay, am na yoon fu mu la may nga am kayit. Xale yi ñëw ci dëkk bi te amaguñu 21 ans, am na fu ñu mën a jaar pour am kayit. Mais il faut ngeen am information yu right yi.